Woote barki dem Ndar, déglu leen lu Kya wax.
Di nga liggéey, di nga jaay. Léegi ma jox ko 300 000. Mu defaral ma, jox ma benn sangat, ma dem. Après mu ñëwaat fa, mu ne ma léegi am beneen waay bu mu nekk fa, kooku comme li muy def lay def. Mu ne il faut.
Day liggéey kooku.
Kooku xaritam la. Kooku est-ce que ñibbiwul Gàmbi sax? Kooku daa mel ni ñibbi na Gàmbi.
Ok.
Mu ne ma léegi da ngay ñëw, mu ne ma liñ la def moo tax sa mbir yëpp taxaw, loo jaay du jar, ba pare góor moo la ko def.
Kan moo la kii dem Gambie wala waa ji ba am xaw ma?
Bu waajee ko wax Bamba ka ne defaral kii, après maa ngi ñëw.
Ok.
Léegi mu ne waa ji mu ne léegi man pour loolu dañ sama yaram, il faut man ma tëdd ak moom. Su ma tëddee ak moom léegi sama ndox man moom jox ma ko, ma takk ko. Bu ko defee lépp lu, waaw, lépp lu nekk sama yaram.
Kan moo ne day tëdd ak yow, Bamba Tigi wala beneen waa ji?
Waa ji après Bamba Tigi dafa ñëw confirmé waat loolu.
Waa ji moo doon wax nga tëdd ak moom, mooy kii nga ne dem na.
Waaw, kii Bamba Tigi boole maax moom.
Ok.
Léegi après ma bañ, ma ne ko loolu duma ko def, alalu àdduna jaralu ma ko, barke kaamilu alxuraan maam yàlla. Yàlla na ma yàlla rey ma dee si guddi gi. Sama yaay rek laa dese, moom laa am. Kon yàlla na ko yàlla jël bisu tay bii, ajjuma bi. Léegi ma bañ, ma dem Bamba wax, après moom mu génn, waa ji génn, Bamba woo ma. Ma ñëw, ma ne ko waa ji de lii la ma expliqué ak lii. Moom mu ñëw ne non, loolu peut-être am na lu mu wax bambara bu mu wax lu mu wax jinne yi. Bambara bi wax ba mu pare. Après mu dem, xaw ma man ma génn. Après ñoom xaw ma lu ñu waxante, ma ñëw, Bamba wax ma la même chose, ne ma da ngay simmeeku ba ni la sa ndey juree woon.
Bamba Tigi wax na loolu.
Waaw. Mu ne ma da ngay simmeeku ni la sa ndey juree woon, nga ubbeeku, nga ŋaayeeku, taxaw to tuq ci galañ yi, jalañ yi. Ma ne ko pour lan lool? Mu ne ma waaw, parce que lii ñuy defar nii dañ koy jël dugal kas dem sama kanam. Mu ne ma boo simmeeku après di nga xool ne ma ne ko du ma ko def. Mu am lu mu jàpp ne ma simmeekul, boo simmeekoo bëgg ma baaraam, ne ma boo simmeekoo dañ koy jël dugal ka sa kanam, te sama loxo mu koy dugal sama kanam. Ne ko yàlla tere. Ma ne ko bii liggéey ban façon liggéey la?
Loolu fan la woon?
Su muy liggéeyi.
Mooy Ngor wala beneen? Parce que am bu ko gel bu dem Ngor la.
Ngor. Du Ngor, fii la, Brioche Dorée, kii fii kii bi nekk, nu mu tuddati, Brioche Dorée Grand Yoff bi.
Scat Urbam, HLM Grand Yoff.
Waaw, nekk benn kër bu mu luyewaat foofu.
Mooy fi ñu naan wetu dibiteri yi Koromak Fay xaw ma nag.
Déedéet, boobu bokkul. Foofu lañ ko yëppoon a fekk.
Woo ne ma wetu dibiteri Koromak Fay wetu.
Waaw, foofu am na. Waaw, foofu am na ci côté kaay naan bi. Foofu la njëkkoon, foofu tamit dafay liggéey.
Parce que am na keneen ku ma woo tey, même chose la ma wax, nee na wetu kaay naan bi foofu la nekk, xaw ma man xaw ma.
Waaw.
Foofu la.
Wetu dibiteri Korom ak Fay bi, man booy bi ma booleeg moom foofu lañ ko njëkkoon fekk, maag booy bi.
Ok.
Après ñu jugewaat foofu, mu ne nañ ko fekk fële, maag ba tey maag booy bi ñoo ànd, booy bu góor bi. Booy bu góor bi nag suba ba tey mi ngi si topp pour mu jox ma sama xaalis, ndax bëggul ma wax leen ko, bëggul ma wax dara. Léegi ma bañ, ma génn, mu mer, mu mer bu futt, ne ma non, jinne yi bu lay liggéeyal pour sa liggéey di dox nga lii. Ma ne ko lii amul fenn, daa dee génn. Génn ba si Waaw, wax ko, ma wax ko booy bi.
Bamba Tigi si boppam. Maanaam moom dafa la bëggoon jël ay loxoom dugal ko sa biir awra daal, genre yooyu daf ko def.
Waaw, dañu naa simmeeku comme ni sama nday juree woon. Ma ne ko du ma ko def.
Loolu kañ la?
Mu ne ma xool bërkaati.
Barki
Appelu laayeen yi, waaw, bi ne suba la appelu laayeen yi la woon. Ma ni kii, ma ni ki ma booleeg moom, ma génn wax ko booy bi ma boole woon ak moom, ne ma fii bu fi ñëwati. Mu ne ma wala bu la woowee booy ñëw nga ànd ak man. Mu ne ma wala booy ñëw nga ànd ak man. Ma ne ko waa baax na. Léegi nag booy bi tey bi ma démb nag bi ma gisee vidéo yi yow nga wax, daa ko jël booy bi envoyé ko. Après ceddo am na ceddo beneen keneen ku nekk gisoo dafa envoyé vidéo yi ñu ko doon defal ak ñoom dañ ko supprimer.
Ah, mooy ñi ko doon defaral publicité yi.
Waaw. Ceddo dugal Supprimer nañ yëpp.
Ñooñu dañoo supprimer vidéo yi ci TikTok bi.
Dégg naa ñi ko doon def la promotion yëpp daw nañu génn.
Daw nan parce que ceddo bi ma ko waxee ak mu après mu gis yow nga def vidéo la ni kon kii li mu doon wax dëgg la. Waaw, mu ne kii kon li mu doon wax dëgg, ndax man kenn xamuma si fen, man ñëpp a ma xam, kenn xamuma si fen te lu ñàkk fay te mu kenn musuma dégg si coowu réseaux sociaux.
Ceddo boobu fu mu nekk TikTok, si TikTok lay def ay vidéo.
Waaw, ay vidéo, boo duggee nga bind ceddo nga xool, supprimer vidéo mi yëpp, mi ngi def live instant bi.
Live si affaire bi lay wala waxu ci?
Ma bi ma ko Non, waxul si loolu de. Kooku kay nee na ma kii pare naa si moom, du ma wax kii kay doy na sëkk. Supprimer ay vidéo.
Ceddo boobu da doon def promotion Bamba Tigi bi quoi, naan Bamba Tigi sëriñ la genre quoi.
Waaw, di ko defal ay vidéo ñu gëm ko, mais après man bu ma ko waxee loolu la kooku ne ba na ko.
Ah, yow waxoon nga ko, expliqué ko kii nii la.
Kii de lii la ma wax ak lii, mu ne ma
Dama yow dama ñoo soxor, yàq nit la ñu bëgg. Xam nga nit ñi dañ leen di yee ñoom ñi ñëpp.